Bismillah mbokk yi, maa ngi leen di laaj, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waaye mën a nekk tey jot suñu vidéo. Ñu ngi leen nuyu bu baax di ziare. Muy actualité lu xew ci réew mi ci wàllu justice ba tey. Ki jiite réew mi moom nee na du ci dugal loxoom, da leen di bàyyi ñoom ñu def liñ bëgg a def. Mu mel ne am na loi bu ñu voté woon assemblée, ñu yóbbu ko Conseil constitutionnel, ñu rejeté ko. Léegi man benn question lay laaj: ñoom su fekkee dañ leen fee bàyyi ba 2029, ñu Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu fekke ko ñun ñëpp, Pastef tànn candidat, ku ñu mën a tànn ak ku mën a doon, moo xam Ousmane Sonko la, moo xam Birame Souleye la, moo xam El Malick la, candidat bu ñu mën a tànn rek, ñu tànn suñ candidat, dem déposé comme ñoom ni ñu ko rejeté, ñu continuer defaat noonu, rejeté waat ko. Su boobaa yéen Sénégalais yi, ban xalaat ngeen ci am? Maanaam su boobaa da ngeen di génn def ay manifester comme nañ ko daan defee bi ñu nekk opposant, wala da ngeen di toog seetaan? Man question boobu lay laaj. Lii di dox nii ñu di ko seetaan, wala lii di dox nii ñu toog di xoole, fi mu jëm, fi mu jëm baaxut, fi mu jëm baaxut.